Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey mercredi 27 janvier 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee, ma koy seq ak Boucar Ndour Kor Mama, borom Jëlaas ak Mbeelo Ngéej ak Afrique du Sud. Boucar Ndour, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Afrique du Sud moom dara boolewu ma ak moom, waaye di nuyu nag ressortissants sénégalais ya fa ne, Lamine, waaye nag ressortissants sénégalais yi ne si àdduna bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, Lamine.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu tamit waa Vice FM ba ci Gambie, Birkelane FM ci Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr ak Gambien ak Gambien yëpp, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñu ñëw ci journal sunu làmb, ñu xëy fësal fës mu xëy fësal ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Gannaaw ba mu toogee nag lu tollook at gisuñu ko mu def benn sortie wax ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Moom Ama Baldé nag xëy na dànkaafu ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, waaye nag di dalal xelu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam, ay supporteram, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi koy bégge daal. Ama Baldé moom instant bi ni ko journal bi wanee muy daw ay xel yu méttee métti, dafa mel ni nag noonu la ko waxee ni mu ngi daw instant bi bu baax a baax a baax ay xel yu méttee métti ci couronne roi des arènes bi, te am na ci yaakaar bu baax a baax.
Ci couronne roi des arènes bi, Lamine, te am na ci yaakaar bu baax a baax. Moo tax rek muy dalal ay xelam, di dalal tamit xelu supporter am, Lamine, ak xelu am di jàmmam. Démb fekk naa ko salle muy liggéey ay 2 heures yooyu noonu, Lamine. Kon dafa mel ni maanaam tey li muy wax mu ngi koy firndeel ci ay acte, Lamine. Waaye nag ki mu war a bëreel nekk champion ndaanaan boo xamante ni tey, Lamine, lépp lu mu am ci làmb, yaakaar na ne entraînement moo ko may. Kon Ama maanaam li mu bëgg wala li nekk lim na ma Omar, Lamine, dafa mel ni maanaam mu ngi ci tànk yooyu noonu.
Mu ngi ci tànk yooyu noonu, moo tax instant bi daal moo ne je vais confisquer la couronne.
Waaw, je vais confisquer la couronne mooy maanaam couronne bi moom, Lamine, dina ko nangu rek, dina ko nangu, loolu la wax, Lamine. En tout cas nag rang muy gaaw le journal bi bind. Kon dafa mel ni nag maanaam tey rang muy nangu couronne la nar a nekk xëy na.
Rang muy gaaw, moom Ama Baldé moo wax loolu noonu. Ak lu mën a xew daal, séq na waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa journal sunu làmb ci xalima ki nga xamante ne moom mooy Iba Kane. Ak lu mën a xew, Ama Baldé moom dafa mel ni pare na pour jàmmoorloo ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Mu mel ni wax ji tamit dafa mel ni bariwu ca. Moom daa xëy rek wax ay ñaari kàddoom, ñetti kàddoom, journal sunu làmb ñëw bind ko. Mu mel ni Ama Baldé moom ba léegi tekkaaral ga daal daanaka jógewu ci.
Tekkaaral ga jógewu ci, Lamine, parce que nag dafa nekk fu loo xamante ni maanaam tey combat boo xamante ni, Lamine, maanaam ay wax mayewu ko, ay ñaan mayewu ko, ay dànkaafu mayewu ko, maanaam liggéey moo koy laaj maye, Lamine, maanaam liggéey bu sûr, liggéey bu tëkku si yoon. Te yaakaar naa ne si la nekk xëy na moo tax maanaam ay waxam bëriwul. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne combat la bu neex boo xamante ni, Lamine, Sénégalais yëpp yaakamte nañ maanaam ñaari mbër yooyu noonu arbitre génn seen diggante.
Sénégalais yi yàkkamte nañ ñaari mbër yooyu arbitre génn seen diggante. Waxuma la arbitre génn seen diggante sax ca face à face, ca jour combat ba, waaye face à face bi rek yàkkamte nañu microcentral bi génn seen diggante ba ñoom ñaar ñu waxante, ñu xool nag fan la wànnente di mujjee ay gëtam diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Luc Nicolaï tëgg ko. Ak lu mën a xew, dañuy des ci journal sunu lamb, mu war ñu nag Gris Bordeaux ak rakk ca ki nga xamante ni mooy Gris 2. Journal bi nag def ab jàngat bu yaatoo yaatoo ci diggante 2011 ba 2021 ci seen jaar-jaar ñoom ñaar.
Si seen jaar-jaar ñoom ñaar, Lamine, diggante 2011 ak 2021, mu nekk 10 ans, Lamine. De mun ko muñ ko waxee rek, Lamine, les décennies des deux frères. Ku si nekk, Lamine, si 10 at yi, Lamine, say performance li nga def ci làmb, Lamine, ndam yi ngi ci am ak défaite yeeg yu demee noonu yëpp la, Lamine, dafa mel ni maanaam journal bi ñëw na si benn par benn.
Journal bi ñëw na ci benn par benn, moom Gris 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Gris 2 ak rakk ja di Gris Bordeaux. Waaye dafa mel ne Boucar dañuy jeexal foofu noonu rek, ñëw ci journal, dañuy des ci journal sunu làmb rek ak ki nga xamante ni moom mooy Xavier Seck, directeur technique de Buzz Pro. Mu mel ne moom tamit indi na ay leeral ci pay per view bi nga xamante ni moom jàpp na ni instant bi moom mooy alternative bi nga xamante ni moo fi nekk pour promoteur yi.
Indi na ay leeral ci pay per view, Lamine, nekk alternative, Lamine, ci promoteur yi, Lamine, waaye tamit nekk avantage ci mbëri, parce que yaakaar naa ne, Lamine, pay per view moom, Lamine, bu ñu ko gënee dooleel, gën ko suuxat ak Lamine, yaakaar naa ne avantage la nar a doon ci mbër yi ak promoteur yi, parce que yaakaar naa ne, Lamine, gis nga firndeel la rek ci combat Reug Reug bi passé nii tey, bëri na une semaine après lañ ko nar a door a teg, Lamine, si pour ñëpp mën ko seetaan ci plateforme yi, Lamine. Waaye nag li leer ba leer mooy ko ne tey ba ni may wax ak yow tey, Lamine, ku jënd code pay per view di nga mën a seetaan combat Alain Ngalani boobu noonu. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp maanaam ay avantage la yoo xamante ni tey, Lamine, pay per view da koy may. Kon yaakaar naa ne maanaam dafa am lu si xaw a des ci sénégalais, maanaam mën ko comprendre, mën a comprendre enjeu yi, njëriñu pay per view ak avantage am ci Sénégal.
Waaye nag wax na leneen ci pay per view bi, nee na ak lu mën a xew moom pay per view bi mën naa andi lu bare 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 ci li bi doon dugal ci stade.
Waaw, pay per view nag, Lamine, maanaam tey day andi ay billets, parce que day li ñu ko mën a waxee mooy day andi, day tax ñu bëri maanaam ñëw seetaan si, parce que ñi nga xamante ni tey, Lamine, tey dañ naroon a toog seen kër di ko kal si télé yi, Lamine, boo nee combat bi pay per view la doon, du am télé, tey dinañ jaayante ñëw dagg seen billet seetaan. Ñi nga xamante ne nag, Lamine, mënuñoo ñëw ba mënuñoo ñëw, Lamine, ñooñu nag tey maanaam ñooñu la pay per view maanaam soxal wala ñooñu la pay per view intéressé. Kon ñooñu yaakaar naa tamit maanaam ñoo nar a mise si pay per view seetaan ko ngir mën ko seetaan, Lamine, ci qualité yu mucc ayib.
Tous les combats de VIP marchent bien en pay-per-view.
Waaw, parce que combat VIP yi yëpp nag Lamine, boo bëggee dégg dëgg, day marche, day liggéey si pay-per-view, parce que bu dee côté positif bi mooy que ne bu dee ñeneen ñi tey dañuy naan risque la tey nga jóge fii di dem seetaani combat bu mel ni Modou Lo Ama Baldé ñu war ko defee Pikine, di ngay xalaat ay agression yeneen ak yeneen. Kon boo toogee sa kër Lamine, di nga ko mën a seetaan en toute sécurité ak sa famille Lamine, si ak connexion bu baax, parce que tamit des fois nga gis connexion téléphone yoo xam ne Lamine da nga koy envoyé audio sax muy télécharger une heure de temps pour te du ko mën a lire. Kon yaakaar naa ne ñooñu xëy na téléphone yooyu noonu taxul ñuy wax, waaye téléphone bu moderne rek, bu baax, bu am qualité de connexion 4G bu baax Lamine, boo amee connexion bu baax tamit, yaakaar naa ne tey mën nga seetaan sa pay per view wala sa smart TV, pourquoi pas nga seetaan ko sa njaboot yëpp.
Mën nga seetaan bu baax a baax. Nit ñi yàkkamte nañoo seetaan, waaye nag ka ñu jiital ca seetaan ba moom mooy Bira Sène mi nga xamante ne moom lañ dénk CNG bi. Waaye nag moom ba léegi mu ngi déglu ki nga xamante ne moom mooy Matar Ba ci ouverture saison 2020 2021.
Mu ngi déglu Matar Ba Lamine ci ouverture saison bi. Moom Bira Sène nga xamante ni moo jiite CNG fi mu toll nag, Matar Ba la ñuy déglu, mu nga xamante ni man Lamine dafa nekkoon tournée économique, dafa mel ni nag dëgg maanaam tournée si Afrique, fu si mel ni Cameroun ak Côte d'Ivoire, doon gunge Augustin Senghor ci candidature am ci CAF bi. Waaye dafa mel ni nag ñëpp si na. Kon fi mu toll nii daal Lamine, nañu wax ak moom rek, xool nañu def, parce que gis nañ ne ay secteur d'activité wala secteur sportif yu bëri Lamine démarré nañ seen i compétition en huis clos. Pourquoi pas huis clos parcelle pour lamb ji wala huis clos pour le début, mais fexe def ko huis clos parcelle.
Kii moom dafa def jaloore, moo tax mbër yu baree baree dafa leen a motiver pour ñu dugg ci MMA bi, muy Reug Reug. Moo tax yaat ma loo nag xëy na dànkaafu ñenn ci ñu ko bëgg. Nee na nag am li nga xamante ne moom mooy 100 kilos mënul tax, warul tax nag nga foog ni combattant bu baax nga, maanaam apte nga wala boog li daje yëpp pour nga def MMA moo ngi ci yow.
Waaw Lamine, parce que comme MMA combat bu wala sport bu méttee métti la, moo tax yaatam la sax wax na ko ci ay biir waxam, nee na sport la boo xamante ni tey Lamine, gars yi maanaam tey dañuy rayaate entre guillemets, parce que sport bu méttee métti la Lamine, sport de risque la tamit. Moo tax daal mu jàpp ne mbër bu siy dugg Lamine, war nga ko mën a jàngat, war nga ko mën a tàggat, mën lañ si war nañ la si mën a tàggat, waaye maanaam war nga si mën a am expérience wala ay rudiments yoo xamante ni tey Lamine dina tax boo si duggee Lamine nga mën si gën a, parce que sport bu métti la, donte nag day maye xaalis.
Day may xaalis, moo tax coach Jabong moom spécialiste la ci sport de combat. Moom nee na Reug Reug nag moom am na sens pour am li nga xamante ne mooy ay sponsor yu mag a mag a mag a mag, waaye nag am na sens pour sponsor yooyu noonu mu andi leen ci réew.
Am na sens pour sponsor yi sponsoriser ko Lamine, loolu nag liggéey koy laaj te yaakaar naa ne mu ngi ci. Kon na si nekk rek gën ci góorgóorlu tey. Sponsor yooyu sax Lamine, tey bu ñu ñëwee tey ba maanaam fay ko xaalis bu war tey mu leen di publicité lu si mel ni ay maanaam ay vêtements de sport wala yu demee noonu, yaakaar naa ne loolu yëpp avantage la boo xamante ni tey sport de combat da koy maye, te yaakaar naa ne loolu tamit maanaam di gagné da si bokk Lamine.
Mu mel ni tamit ñëwaat na ci analyse bi nga xamante ne defoon na ko avant combat Ngalani ak Reug Reug bi. Ci première 5 minutes yi moom fa la gisoon ni fa la sens wu Reug Reug nekk, moo tax mu ni woon Reug Reug bu mu ko may dara, bu arbitre sifflé rek na dal ci kaw. Mu mel ni noonu la ko Reug Reug doxalee. Waaye nag leneen la nga xamante ne wax na ko, nee na sénégalais yi daal bu ñu demee bay topp li nga xamante ne moom mooy MMA bi ba gis ci ay njariñ, ba gis ni nag mbër yu bëree bare bare mën nañ cee jariñu, nañ ko sant ki nga xamante ne moom mooy Bombardier ak Rocky Balboa, ndax ñoom ñoo njëkk a osé pour def ko fii ci Sénégal. Ko su jabak moo wax loolu.
Waaw, ñoo ko njëkk a def Lamine, ñoom maanaam ñoom ñoo njëkk a def MMA tey fii si Sénégal Lamine. Seen rakk ñëw rek topp seen ginnaaw tey nekk si di si liggéey, di si wane seen bopp ak ñeneen teg Lamine, ñoom nga xamante ne tey bëgg nañ ne wala ay jeunes lañ am potentiel tey mën a réussir si MMA daal. Li leer ba leer mooy ko ne nañ fexe rek maanaam dooleel MMA si Sénégal, ñu am fi benn fédération nu ñu ko mën a waxee. Ministre bi dooleel leen, parce que sport la boo xamante ni tey Lamine ça rapporte.
Sport la bu ama am solo. Ñu ñëw ci journal bi nga xamante ne moom mooy Record ci xalim ak Abou Ndour. Mu mel ni journal Record bi tey ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug rek moom la xëy fësalaat, waaye Reug Reug waxul. Ka wax mooy Mamadou Diouf, coach la. Moom nag nee na instant bi Reug Reug moom la mu visé mooy nekk numéro 1 ci mondial bi.
Reug Reug li muy visé mooy nekk numéro 1 ci mondial, loolu la entraîneur am wax rek Lamine. Mu mel nag seeni bëgg-bëgg mooy nekk numéro 1 wala maanaam tey am titre mondial Lamine. Loolu yaakaar naa ne liggéey yoo koy maye. Ñoom nag nee nañ ñu ngi ci. En tout cas li leer ba leer mooy ko ne ñu ngi leen di encourager, di leen di naan bon vent.
Yàlla nañ ko def nekk numéro 1 ci mondial bi. Waaye nag ñii moom dafa mel ni dañoo bëgg nekk numéro 1 ci arène bi saison bi ñu dëgmal, muy Fass Ndakaaru, ñi nga xamante dañoo boole seen benn écurie, waaye pare nañ nag pour def li nga xamante ne moom mooy entraînement yi. Waaye nag dafa mel ni CNG ba léegi ñu ngi déglu ministre bi, comme ni ko journal Sunu Lamb bindee, noonu la ko journal Record bindee. Ba léegi CNG ñu ngi déglu ki nga xamante ni moom mooy Matar Ba pour ñu démarrer li nga xamante ni moom mooy saison bi.
Ginnaaw Lamine lu tolloog 5 at a ngi nii tey Lamine puusuñu paasuñu tey ñaari écuries yooyu noonu Lamine nekk Fass ak Ndakaaru nekkoon ci ay jafe-jafe tey ba boole seeni doole Lamine ngir doon écurie bu baax, ngir doon écurie bu mag. Tey dafa mel ni nag fi mu toll nii commencé entraînement yi ñoo des Lamine. Kon yaakaar naa ne yoon la ngir ñu boole seen doole, seeni moyens, seeni xorom ak seeni daxaar Lamine, ngir maanaam ngir mën a amaat Cër ci làmb ji nuñ ko mën a waxee.
Mbooloo mooy doole. Ñu ngi déglu, ñu ngi béggee mbooloo mi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Lutte TV yëpp, fu waaye mën a nekk sa àdduna bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Groupe xew-xewu làmb ji, groupe Lutte TV, groupe Ndiaye Pro, groupe Yeddaale, groupe Jam, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Ñoom Abdou Xarañ Lo, Cheikh Bass borom le 11 ak le 12, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Di nuyu tamit Abdoulahad Lo, Cheikh Bass ak Abdoulahad Lo nag léegi ñoom ñaar damay compter seen commentaire, ma xool ñoom ñaar kan moo ëpp la muy commentaire. Cheikh Bass, Abdoulahad bu xarañ Lo, Cheikh Bass bu Ama bu Malika, bu Balla Gaye 2, bu Ama Baldé, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Di nuyu waa Gambie, suñu yaay Jëli Jàmme ki nga xamante ne ay doomu ndeyam, ñett doomu penn naar yi, man leen Jaañ ak Aji Faatu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare. Waaye nag di nuyu waa Top 5 fitness, Top 5 musculation, poste Thiaroye, terrain Ndiayène, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax di leen ziare. Ku bëgg am doole rek demal foofu. Ramdan nag nee na day jëli ki nga xamante ne moom mooy Garga Mbossé. Waaw, astafurlah, Garga Mbossé jëli na Ramdan, waaye nag nee na ko yat ak buum indiwuma Sénégal.
Mais yat ak bu mu indiwu ko Sénégal. Ramdan moom Lamine foogatuma sax mu ñëw si Garga Mbossé ma ko nar a andi mbaa du fa càng rek, loolu laay tiit Lamine. En tout cas daal li leer ba leer mooy ko ne ñu ngi leen di nuyu de passage, di leen ziar Lamine, di nuyuwaat mbokku Sénégal yëpp, di nuyu rek sama gars yi, ñoom Mame Waly seen Leyti seen Modou seen Mbelu Ngij, sama tooma Bokar John Tanga maa ngi koy bëgge ak boyam Pape Sara, sama gars yëpp ñoom Cissé Ngane grand semu borom jaxaaw, gars yëpp ñoom Sitor fans club Boucar Lutte TV yëpp taaw ba caat, maa ngi leen di bëgge Lamine, di bëgge waa diaspora bi ñu ne France, États-Unis, Espagne, Europe, Amérique bi yëpp daal, ñu ne si diaspora bi daal Lamine tey wétali ko Lutte TV.
Lirou Diane dafa ceeñ ci instant bi ba mu gisee Moo Ndiaye directeur ba léegi daf ma dóor ci xeer yi, ndax nag nee na foofu Moo Ndiaye moom mooy manager am. Moo tax instant bi benn appel la may woote, day bàyyi ba may nelaw mu woo ma jotuma ne ma dama lay woo doo jël. Lirou Diane dafa ceeñ ci jëfa jël yoonu boppam, waaye nag gone ak mbooyee moom xaar ko ci taatu ndaane rek, yàgg-yàgg dana naan si. Ñu ngi koy bégge bu baax di nuyu Moo Ndiaye directeur, ma Faal Baye Fall bi, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Waaye nag du ma fàtte waa Loora, waa Kabdu, waa kër Amadou Yàlla, waa Deqale Pël ak waa Njaañ ak Guet Ardo.
Waaw Lamine, di nuyuwaat rek waa Sine yëpp, li ko dalee jaxaaw Sine Lamine ba ak li ko wër yëpp Lamine, ba ngay dugg Saalum, ba ngay dugg Bawol, ba Fatick Lamine, ñu ngi nuyu ñëpp rek, di nuyu séeréer yi ñëpp.
Di nuyu Sénégal.
Di nuyu Sénégal Njaay Lamine, di ñaan nag corona bi Lamine, vraiment corona bi so nit ñi sonn nañ parce que couvre-feu bi ñu nar a prolongé waat tam Lamine, maanaam tey day amaat ay séquelles si ñi, parce que Sénégal dëkk la boo xamante ni Lamine amuñu doole. Sénégal bokk na si pays yi gën a pauvre, Sénégal bokk na si pays yi ëpp ay bor tey ci àdduna. Tey boo demee Banque mondiale tey, Sénégal li mu fa yor bor rek mënu si dara, ba pare ñëw bëgg a ñëwaat fii bëgg.
Dañuy leb xaalis lu ñuy xaalis boobu fu ñu ko def.
Dañuy leb de, dañuy leb ay leb yu bëree bëri bëri sax. Moo tax nag fi mu toll nii nag bokk na si pays yi gën a endetté tey. Kon yaakaar naa daal tey boo ñu naree defaat nii, defaat ko couvre-feu boo xamante ni tey Lamine vraiment daal dina métti.
Gannaaw xaalis boobu Omzo ak Serigne Diour dinañ ko fay. Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous suba incha allahu rabbi.